أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu delluwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay, ngeen di ci ànd ak Oustaz Habib Dramé ibn Serigne Daara Alhaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Mu mel ne yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Du nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam auditeur la wala muy auditrice. Fa tabarakallahu, di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla réew mi di réewum Sénégal, Yàlla na Yàlla def fi jàmm ak mboolem àdduna bi. Mu mel ni tey ñu ngi bëgg a waxtaan ak yow ci bunt boo xamante ni bunt bu am solo la, ñu bari demande ko ci askan wi nga xamante ni ñu ngi déglu Tolluwaay, rawatina mag ñi, ne nañ leen ci defal ay thème, yitte woon nañ ko. Auditeur nag buur la, lu mu bëgg rek dañ ko koy defal. Bu ko defee nag, moo tax xam naa ne fan yi moom danañ waxtaan ci laab. Pare ci laab, danañ dem ci yi nga xamante ni ay farata la, lu mel ni ki faraidul wudu. Suñ ci pare, fa tabaarakallaahu, tiim, yooyu yëpp dañ ko jàngale. Ba yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu te muy nekk lu la yitteel, danga ci mën a xamee soo bëggee laab nan ngay laab yi ak lan mooy laab. Laab ci sharia, moo xam maxnawi la wala hissiya la. Maxnawi mooy ci maanaa loo xamante ni mën nañ koo leeral. Buñ ne laab ci maxnawi mooy taxaaratul jawaarih wal qalbi min ad-danas az-zunub. Laab ci firi mu leer daal, buñ ko waxee mooy laab ak cër yi, xol bi, maanaam cër yi laab ci sobe, xol bi laab ci bàkkaar. Bu fekkee ne ci hissiya la nag, te mooy fiqhiya, laab ci fiq, buñ ko waxee liñ ci nam mooy laab googu dafay séddale ko si ñaari xaaj: taxaaratul xadas, taxaaratul xabas. Laab ci tojle mooy sa jëmm ji laab na, fa tabaarakallaahu, te yaa ngi ànd ak njàpp, nga xamante ni bu waxtu julli jotoon, fa tabaarakallaahu, mën ngaa jug nga daal di julli léegi. Taxaaratul xabas nag, buñ ko waxee mooy laab nga ci sobe, c'est-à-dire sa jëmm amut sobe, comme bu doon góor la, warta sangu janaba, bu dee jigéen la, gisul règle, jëmm ji set na, waaye nag bu waxtu julli jotoon mën a ko ta laab, man ta julli. Li tax mooy balaa muy julli, il faut mu dem jàppi julli ci. Kooku boo xoolee jëmm ji laab na, waaye laab gi tax mu mën a julli moo nekk ci moom, mooy jàppoo. Kooku mooy tahaaratul xabas. Tahaaratul xadas nag ñett la: xadasul kubra am na, xadasul suxra am na, xadasu badal am na. Xadasul kubra buñ ko waxee, wahiya al xuslu, mooy sangu farata. Kooku moom mooy laab ci tojle goo xamante ni tojle gu mag la, mooy sangu farata. Xadasu suxra buñ ko waxee mooy laab ci njàpp, mooy laab nga laab goo xamante ni ci njàpp ci nga laabee. Badal bi nag buñ ko waxee mooy léeg-léeg, fa tabaarakallaahu, nga ñàkkaa laab, boo xam ne nga la yore janaba, waaye nga xamante ni yore woo sax janaba, waaye da nga am ngant loo xamante ni ngantal njàpp la, ñu ne la tiimal. Su boobaa kooku tiim gi dafa remplacer sangu farata, tiim gi dafa remplacer njàpp pour julli, moo tax ñu tuddee ko badal. Tahaaratul xabas nag buñ ko waxee moom itamit ñett la: mooy laab ci sangu farata, laab ci masa, waaye laab ba tey tamit ci nadxu, mooy jëmm ji. Laab nag dafa am ay sarta, sarta yoo xam ne moom la ñuy tuddee suratul wujub, fi suratul wujubi tahaara, sarta yi nga xamante ni mooy tax laab war ci yow. Sarta yooyu mooy yan? Mooy wa innama tajibu tahaaratu ala man wajabat alayhi as-salaa. Képp koo xamante ni julli war na ci moom, laab dafa war ci moom balaa muy julli. Te nit ki mënoo julli te laaboo. Yonentu nee na: laa salaata liman laa wudu ala. Kenn du julli te fekk yoroo njàpp.
Balaa ngay julli nag day fekk nga am njàpp, mais boo amul njàpp doo julli. La salaata liman la wudu'a la. Su ko defee nag laab googu nga xamante ni daf lay war yow mi nga xamante ni julli war na la, moom itamit am na ñetti sarta, moom itamit am na 10 sarta yu dajee ci yow. Bu la julli waree, balaa ngay laab pour julli war la, am na 10 sarta yoo xam ne dafay dajee ci yow. Bokk na ci na nga nekk jullit. Kenn du julli te nekkoo jullit. Boo jullee te nekkoo jullit, julli ga wérul. Am na ñu ne déedéet, buluuqu daawa mooy na nga jot woote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laab warul yéeféer, mooy koo xamante ni ab yéeféer la, laab waru ko, parce que bu laabee tamit laabam nga amul ko njëriñ. Jëmm ji moo nekk sobe ba pare. Te Alxuraan nee na innamal musrikuuna najasun. Képp koo xamante ni musrika nga, da ngay bokkaale Yàlla, sa jëmm sobe la. Ñaareel bi mooy yow muy laab te laab war la, balaa ngay julli na nga am xel. Wala tajibu alal majnun wal muxma alayhi illa iza afaqa fi baqiyati al waqt bi xilaafi sukuraani fa inna la tasqutu minhu. Na nga am xel balaa ngay laab. Kon laab waru dof ak ki nga xamante ni dafa xëm, loolu mu ximerliku te fekk na booba waxtu wi des na, war na ko mu dem laabi ji, war na ko mu dem laabi ji. Wute na ku màndi nag, ku màndi donte xel ma newu fa, melok dof lay yore ak jikkoy dof, waaye duñ ko àttee comme dof. Moo tax kooku laab wàccut ko, laab da ko war. Bu bëggoon a julli donte dafa màndi, na dem laabi balaa muy julli. Bokkut ak ki nga xamante ni moom amul xel. Ki amul xel moom, kooku moom wa tabaarakallaahu julleem laab na wala laabu toggoowuñ ko ko. Ñetteel ba mooy balaa ngay laab, bokk na ci sarta yi na nga nekk baalix. Sarta yi wane nag yow baalix nga, mandarga yooyu juróom la. Bi ci njëkk mooy ixtilaam, gént. Bu dee góor la, saa yoo xamante ni dem nga ba di gént di def rapport, wala ngay gént fa tabaarakallaahu man yi di génn ci yow, xamal ne su boobaa yow baalix nga. Beneen bi mooy bu dee jigéen la, bu demee ba gis règle, fa tabaarakallaahu na xam ne moom it léegi gis na màndarga woo xamante ni moo koy wan na ko léegi nekkatut xale, muskalaf la. Su boobaa laab war na ko, mënta julli te fekk laabut. Balaa muy julli il faut mu laab, wala mu jot a ëmb, wala sax mu am 18 at. Am na sax ñu ne 17 at, am na ñu ne 15 at. Kon lu ñu ciy déggee mooy xale fa tabaarakallaahu laab warut ko. Bu julli woon te àndut ak njàpp tamit, kenn du ko wax nag sa julli baaxut, parce que tollagut foo xamante ni julli war na ko, nekkagut baalix, maanaam nekkagut majeur. Waaye nag sharia nee na la xale bu amee juróom-ñaari nañ ko digal mu julli. Balaa muy julli wax na ko ne dem jàpp, mu jàpp. Bu demee ba am 10 at nag, su fekkee ne julliwut, nanga ko jàpp dóor ngir ñàkk a julli, donte tollagut fu ko julli waree. Loolu yëpp sharia mu ngi lay tàggatal sa doom ngir mu miin jaamu Yàlla, tàmm ko pour balaa muy majeur, nga xamante ni su demee ba nekk baalix, majeur, nekk mukalaf, jaamu Yàlla mën koo yomb. Kanaa xamoon ne ñi ngay gis ñu nekk ay mag yépp, waxtu julli jot ñu xam ne julli war na leen, ñu xam ne war nañoo julli ñoom seen jëm bopp, xam ne julli dafa war te mënuñoo julli, mooy ñi nga xamante ni bañuy nekk xale daanuñ leen julliloo, wala nga xamante ni buñ leen ndam julliloo dañuy daw julli. Ñu waxee rek nga ne man xale la, nga nekk ci loolu nag di màgg di màgg. Boo demee nag ba am 18 ans léegi majeur, da ngay bëgg a julli, mais julli mooy bañ, parce que say cër tàmm ko. Waaye xale bu amee juróom-ñaari at nga di ko tàggat 8 at, 9 at, 10 at, 11 at, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 7, day fekk mu mokk rumbax. Day mel ne naaru góor wu ñuul rek. Waaw, day mokk. Waxtu julli jotee kenn du ko wax demal julli ci. Tàmm na ko léegi, lagge na ci ay cëram. Buy waxtu yi di jot rek, jël na satala gi moom dem jàppi. Soo fi nekkee day julli, soo fi nekkul day julli. Léegi xaaratul la. Soo watul sax moom moo lay rappelé, wax la ne la waxtu yi jot na. Su ko defee fekk dañ ko ca yar, julli man ko yomb. Waaye buñ la ci yarut mënoo ko. Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu naqaree yaree la, dëkk bu naqaree xencoo mbaax la ci gone. Boo dee yar, am na yenn yi boo ko naree def la sa doom, ñun la danga koo bañ, dangaa soxor de. Xale bi nga xamante ni moom la xamagul dara, nga bëgg koo teg li nga xamante ni moom la mag ñi di tegoo. Boo dee xale yi nga teel a bëgg diine, waxtu jotee nga jàpp, yaa ngi dëkk ak ay mag ñoo xamante ni mag ñu sàggan leen, duñ julli. Xam nga luñ lay waxam? Bu ñu jaxaseeg Yàlla, wala bu ñu la gisee ngay gone sax tey julli di jaamu Yàlla, ñu ne kii gaaf la de, gone goo xamante ni fa tabaarakallaahu, bu waxtu jotee rek mu ŋàbbu set la, mel ni mag, comme si que mag moo war a jaamu Yàlla, waaye xale moom warta jaamu Yàlla. Moo tax foofu boo fa tolloo, bu amul kilifa gu la taxawu ci ngay jaamu Yàlla, du sotti. Loolu moo tax borom kër yi ñu di leen sant, bu waxtu julli jotee dañuy jiite seen njaboot buñ nekkee ci kër gi te mën nañoo dem jàkk. Su fekkee ne mën nañ dem jàkka, ñiñ ci mën a bokk yóbbaale ca jàkka ja, ñu yóbbaale leen ci jàkka ja ñuy julli. Balaa ñuy dem ba am 18 ans rek, te fekk ñoom tàmmu nañ julli kat. Léegi boo waxtu julli jotee, dootoo leen wax dem leen julli ji, waaye boo waxtu julli jotee ñoom ñooy jug dem julli jil seen bopp. Te jullit nag liñ koy xàmmee mooy julli. Danañ ci ñëw kan mooy jullit. Waaye bu fekkee la ngaa nekk jullit te doo julli, yaa ci boole sa bopp. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci hadis: inna al ahda allazi baynana wa baynakum as-salaa, fa man tarakaha faqad kafar. Séparation bi dox ci diggante musulman ak ku nekkul musulman, moo xam ci diine boo mën a bokk, religion boo mën a bokk, séparation bu dox sa diggante ak ñoom mooy prière bi, cinq prières yi, tu suba, tàkkusaan, timis, gee, suba. Bu fekkee ne doo julli, tuddal nu la neex, tuddal Muhammad, tuddal Babacar, tuddal Omar, tuddal Osman, tuddal Ali, ku la neex na la jur, nekkal doomu yonantu, nekkal doomu saxaaba, nekkal doomu taabeena, nekkal doomu ustaas, nekkal doomu sëriñ daara, nekkal fa tabaarakallaahu doomu ku la neex, xalifa généraux, nekkal doomu ku la neex, waaye ndem du yow doo julli, yow bokkoo ci. Yaa ci boole sa bopp, waaye moom bokkoo ci moom, parce que doo julli. Moo tax ñu bëri dañuy yore turu jullit, waaye duñu yore melow jullit, parce que melow jullit mooy appliquer li nga xamante ni moom mooy prière yi, di ko julli, ñoo xam ne yow mi jullit nga. Ku gis sa comportement xam ne jullit nga. Mais jullit boo xamante ni boo ne ko jàkk doo xam ndax jullit la wala yéeféer la. Yenn saa yi sax doo ko mën a xàmmee góor ak jigéen la. Lu ko neex mën na koo sol, xàmmeewul liy yére jigéen la, xàmmeewul liy yére góor la. Danga koy seen sax muy dox di dem, ngay werante est-ce que góor la wala jigéen la, te fekk borom sikkiñ bu gudd la nag. Su boobaa loolu pas-pas bu dëgërul moo koy def, ñàkk ak taalibe, ñàkk éducation bu baax moom moo koy def. Léeg-léeg tamit nga gis ñu zaayre ñoo xamante ni seen comportement boo leen xoolee ni dañuy zaayre, ay jàpp ne ñii moom fa tabaarakallaahu duñ dara, waaye fekk ñoo la mën ci diine foofu nag. Seen zaayre gi moom jaamu Yàlla bokkut ci. Boo leen gisee seen comportement man nga leen a xeeb, waaye nag jaamu Yàlla moom ñoo la ko dàq foofu. Loolu yëpp ci yar bi lay nekk rek, lu mat a bàyyi xel la. Balaa ngay julli bokk na ci sarta yi na waxtu wi tàbbi, maanaam na waxtu wi jot. Kenn mënta julli Julli ga yéwén baax te fekk waxtu wa jotagut. Balaa ngay julli waxtu wa day jot. Fajar heure bi ñu koy julli xam nga ko. Doo toog ba xaaju guddi nga ne fajar laay julli, déedéet. Boo jullee tamit amoo julli. Kanaa nga am ngànt, fa tabaarakallaahu, di def lu ñuy tuddee taqdim. Te booy def taqdim yi tamit nekkul ne waxtu la neex ngay jiital sa julli, dafa am yenn waxtu yoo xamante ni moom lañ la may pour nga jiital ci julli. Mënoo toog ba 12 heures nga ne xaaral ma julli tisbaar, tisbaar jotagut. Balaa ngay julli, fa tabaarakallaahu, waxtu yi day jot. Mënoo xaar ba 15 heures nga ne damay julli tàkkusaan, wala nga xaar ba 17 heures ne damay julli timis, loolu mënta nekk. Bu dee gee la nag moom, boo jullee timis rek bu la neexee mën ngaa julli gee, parce que gee moom waxtoom dafa dugg ak timis. Boo naan asalaamualeykum rek ci timis, gee jot na. Boo jullee tamit am nga julli. Kon balaa ngay julli na waxtu wi tàbbi. Juróom-benneel ba ci sarta yi nga xamante ni balaa ngay julli war na ci yow, mooy julli bu la fekkee ngay nelaw, nelaw yoo xamante ni jiitu woon na avant waxtu yi di jot, waxtu yi jot yeewuñ la. Su boobaa yow kenn du la bindal bàkkaar. Saa yoo yeewoo rek fexeel nga dem julli ci. Waxuñ la nag nga xaar ba waxtu wi des tuuti mu wóor la ne soo tëddee doo jugaat, nga tëdd ba heure bu la neex nga jug ne ah dama doon nelaw, déedéet, boobu waxuñ ko. Ki ñu wax mooy koo xam ne ba muy tëdd waxtu wi jotagut, mu tëdd nelaw ya diis, waxtu wi jot yeewuñ ko. Moom itamit fa tabaarakallaahu Yàlla dafa lu ko tawfiix mu yeewu, ba muy waxtu yeewat fekk na boobu waxtu wi sori na, wala nga xamante ni waxtu wi jeex na. Kooku bu yeewoo rek moom na dem jàppi julli. Ñaara ngi nii ñoo xamante ni Yàlla yëkkati si ñoom xel, yëkkati na si ñoom xalimbaam, mooy annawmu, annaimu wa nisi, dégg nga ko, wa nisiyaan. Rufi al qalam ani naimi wa nisiyaan. Yàlla nee na yëkkati naa sama xalima ci kiy nelaw ak ki fàtte. Xam naa ne fàtte bi sax yombul. Waxtu julli jot nelaw la, nga toog fàtte ne waxtu julli yu jot na, day fekk ne ko jullikat rek. Waaye koo xamante ni tàmm naa julli, bu waxtu julli jotee bu déggut sax noddu, cëram yi danañ yëg ne waxtu wi jot na. Même boo julliwul sax nekk ci ay activité, fa tabaarakallaahu, sa fikra ci boppam moo lay rappelé waxtu wi jot na de, waxtu wi jot na de. Yow fekk julliwoo rek doo am jàmm. Waaye toog di waxtaan ba julli jot, sa xel mi demul na si julli gi, xamoo ne waxtu julli jot na, mun naa nekk de, waaye day fekk rek ne ko jullikat. Jullikat moom bu waxtu jotee, fa tabaarakallaahu, xelam du dal mukk, day mel ni kuñ yëpp ba mu diis rek, mu dem ba sonn bëgg ku ko yenne. Fekk yebbeekuwut lañ ko yeen, du am jàmm. Jullikat noonu lay mel, bu waxtu julli jotee fekk julliwut xelam du dal. Liy dalal xelam mooy mu julli. Bu jullee ba pare da ngay gis ne waxtu xelam dafay dal. Moo tax Alxuraan wax na allazina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatmainul qulub. Ñi gëm Yàlla, liy dalal seen xel mooy jaamu Yàlla. Buñ jaamu Yàlla rek seen xel dal na. Waaye bu ñu waree jaamu Yàlla te jaamuñ Yàlla, seen xel du dal mukk. Nekk wuñ ko fu lig mukk. Seen xel daal moom mu ngi dalee ci zikrullah. Waaye fa tabaarakallaahu, bu fekkee ne julliwuñ rek wala jaamuñ Yàlla rek, seen xel du mën a dal. Juróom-ñetteel ba ci sart yi mooy balaa ngay julli, yow muy julli, julli gi kenn forcé wul la ci. Nekku ne dañuy ñëw tiim la ne la dama nga dem julli ci par force. Sa coobare lay nekk nga dem julli ci. Boo julliwul nag da ngay am bàkkaar, waaye kenn du la forcé. Fenn rek lañ lay forcé pour nga julli, mooy nga saxal na julli war na, lànk bañ na doo julli. Kooku moom bu dee ateb sariya la, fa tabaarakallaahu, nem yow confirmé nga wax ne julli war na, yaa confirmé loolu, lànk bañ na doo ko def. Benn waxtu bu jotee duñ la sax may ay 3 fan, waxtu wi la ñuy xaar rek. Léegi waxtu waa ngi daw moom mën nañ laa bàyyi. Bu demee ba waxtu wi des benn ràkka nag, Loo xamante ne boo doon julli benn rakk lay tolloot, ñun la julli, soo lànkee dañ lay rey. Bu fekkee ne nag da ngaa weddi ne julli warul, da nga saxaloon ne julli war na nag, foofu lañ lay mayee 3 fan. Boo delloo gannaaw ñu bàyyi. Bu fekkee ne delloo gannaaw ba waxtu jeexee, sariya moom rey na la yàgg na. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Juróom-ñeenteel ba ci yow muy julli, balaa ngay julli, sart yi dajee ci yow mooy balaa ngay julli na nga am ndox. Su fekkee ndox jàpp na ci yow, boo ko amee mën ngaa jàpp, wala nga xamante ni am ndox yomb na la te boo ko amee mën ngaa jàpp. Su boobaa balaa ngay julli na nga laab. Su fekkee ne mënoo laab ci ndox, nga laabee ci pàkk, mooy tiim. Su fekkee ne nag mënoo laab ci ndox, mënoo laab ci pàkk, ndax julli war na la wala warul la, boroom xam-xam yi am nañ ci xilaaf, ndax day julli wala du julli. Dañ koy misaal, waa ji dafa nekk ci àll, gaynde tëbal ko, mu daw yéeg ci kaw garab gi. Xam nga gaynde du yéeg. Waxtu julli daal di koy fekke ci kaw garab gi. Kooku boo xoolee amul ndox mum jàppe, waaye tamit amul suuf sum tiimee, te waxtu yu jot na te mu ngi war a julli. Am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne kooku dafay xaar ba ngànt loolu dañ ci moom, mooy ba gaynde ga dem wàccee door a fay julli gi. Am na ñu ne dafay julli noonu fa tabaarakallaahu, su demee ba ngàntam dañ te fekk waxtu wi paasewut, mu dam uti lu jàppee wala lu mu tiimee, fayaat waxtu wi baamu ko. Am na ñu ne du julli, du fay. Buy julli nag nan lay jullee? Xam naa ne loolu moom yow may déglu sa xel dana ko daj. Buy julli dafay julli ci xelam, waaye mënta julli ci ay mouvement, taxaw, rokon, dégg nga ko, sujjóot, toog, yooyu mënu ko. Kooku xelam rek lay jullee. Jublu na penk wala jubluwul penku, déedéet. En tout cas daal na jullee ci xelam. Waaye ñetti wax yi borom xam-xam yi wax nañ ci. Am na ñu ne kooku julli waru ko, te bu wàccee tamit fay waru ko. Am na si borom xam-xam ñu wax loolu. Fukkeel ba ci yow muy julli, balaa ngay julli na nga am kartan si mën a def li nga xamante ni moom mooy arkaan yi, mooy ponk yi, mooy jëf yi, te mu mën a jàppandi ci yow. Maanaam nga mën a taxaw, taxaw nga jàppandi ci yow, nga mën a rukon, rukon nga jàppandi ci yow, nga mën a sujjóot, sujjóot nga jàppandi ci yow, nga mën a toog, toogaay nga jàppandi ci yow, nga mën a taaya, taaya nga jàppandi ci yow. Su fekkee ne dangaa feebar ba mënoo taxaw, nga toog ci sées nga julli. Dangaa feebar yow, mënoo taxaw di rukon ko sujjóot, toog, yooyu mënoo ko. Su boobaa fexeel nga laab rek, bu waxtu julli jotee nga toog sa sées di junj li nga xam ne mooy farata yi ci yow. Su ko defee nga dal di jullee kem noonu. Loolu mooy nekk sa at. Kon laab moom li nga ciy déggee rek munta ñàkk mukk. Kenn du julli te fekk laaboo. Da ngay laab ci ndox, wala nga xamante ni da ngay laab ci suuf, waaye laab moom munta nekk. Balaa ngay julli munta ñàkk. Balaa ngay julli faw nga laab, mënoo ci dara. Kenn du julli te fekk laaboo. Su ko defee nag lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee ci Axdari, wa man salla bi xayri wudu fa huwa kaafirun wala iyaasu billah. Man ngi daan nañ ko firee képp koo xamante ni dangaa julli te fekk ànd ak njàpp, wala nga xamante ni laabu mooy tiimoo, jëf nga jëf yéeféer. Am na ñu koy firee ku julli te fekk njàppoo yéeféer nga. Waaye mag ñi seen teggin ñoom ñoo ko daan firee jëf nga jëf yéeféer. Kon lu mat a bàyyi xel la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax na la salaata liman laa wudu a la. Ku julli te fekk jàppoo amoo julli. Boo jàppul nga dem tiimi, mais julli jàppoo tiimoo, su boobaa amoo julli. Lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni lu ñu mayoon ci waxtu jeex na. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.